MC Niass a ngi noonu. Gars yi, MC Niass, xam nga lan laay wax ci moom? Nee na maaraa la sëriñ. Gars yi, déglu leen ma bu baax. Sëriñ boo demee ba jël ay audio nit di divulguer ay secret jàmmoor, doonatoo sëriñ. Lii dafa ruslu ci tariixa Baay Ñas bi ngay wootee ne yow ñaseen nga, laayeen nga, da ngay dund ci ñaseen yi. Dafa ruslu. Kilifa nga ne yow mag nga, yow MC Niass, nga ne sëriñ nga. Sëriñ boo demee bay divulguer ay secret jàmmoor, lu taas tànjaa mën a mel, lu taas tànjaa mën a def ci àdduna bi, boo demee ba jël ay vidéo ak i audio di ko weer ci digg nit ñi, di ko toroxal rek, doonatoo sëriñ. Mën nga doon naafiq. Sëriñu naafiq nga yow MC Niass, doonatoo sëriñ de. Boo demee ba jël ay audio di ko weer nit ñi, di xamal taas loolu ak loolu, te yow mi yaa ko dugalal sa bopp, mais doo sëriñ. Kooku sëriñu imbécile nga, doo sëriñu cott ndeyam. Non, kii du sëriñ. Yow dëbbu nga. Turu sëriñ moom sa waay génnee leen ko ci seen àdduna. Waxal yow sëriñu naafiq nga, doo sëriñ. Mooy sëriñ boo demee bay divulguer ay secret jàmmoor, doo sëriñ. Kooku naafiq nga. Non, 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 du sëriñ. Kii du sëriñ. Sa waay man ndeysaan. Xam nga lan mooy problème bi? Man sénégalais yi duñ ma comprendre. Xam nga lan moo tax Sénégal duñ ma comprendre? Parce que man damaa melul comme ñeneen ñi, comme waa kër Sonko yi nii. Boo waxee ci Sonko lu baax, boo waxee ci Ousmane Sonko lu baax, ñëppay kontaan. Boo waxee ci Ousmane Sonko lu bon, ñëpp mere la. Mais boo waxee dëgg mu jëm ci Ousmane Sonko, même bu fekkente ne sax lu bon la waaye dëgg la, waa kër Sonko yi dan naan du dëgg. Mais boo sosalee keneen koo xam ne nii bokkul ci parti Sonko, ñu daan ne dëgg la. Mais bu fekkee du dëgg, ñoom dañ koy dëggal. Mi ngi mel ne exemple laa lay wax. Mi ngi mel ne maam borom Touba, Serigne Touba bind na ci xasida yi, bind Serigne Touba bind na ci xasidaam yi kilifa mag ñi. Ci exemple wax na ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane lu rafet, daan ne Cheikh Ahmed Tidiane nangam nangam, wurus la, or la, jamaa la, xawma ban xasida la ko waxe. Ñun ñëpp dañuy ànd ne dëgg la. Sénégal gi yëpp dañuy d'accord. Bu waxee ci yeneen kilifa diine yi dañ naan dëgg la. Mais Serigne Touba buy wax mbind boppam, di wax li mu dund, bind ko jaarale ko ci xasida, xalima bind ne man Serigne Touba maa jaar fii, maa def lii, Yàlla lii la ma may, ñun ñëpp ñu ne du dëgg. Ñëpp ñu ànd na ne dëgg. C'est la même chose ak nitu Sonko yi ak ñeneen ñi. Man doxuma ci loolu. Man dëgg rek. Ku nekk fii dama naan looloy dëgg, ku nekkul ci dëgg ma ne lu dëgg. Doxuma ci dara, faruma fenn. Muy Macky Sall, muy Ousmane Sonko ak ku manti doon,